Tey nag mbëru Pikine yépp li ñu war a def mooy àndandoo dem buntu kër Sa Thiès, def comme supporter Sa Thiès yi nu ñuy def. Ndax nag li leen metti woon at yi yépp, Sa Thiès xam naa ne tey fajal na leen ko. Beneen bi mooy su nekkoon man maay Modou Lo, damay porter plainte dem si yoon, parce que nag benn benn mënoo nekk mbër yow pare sa combat ba pare, sëriñu àdduna bi yëpp ñëw ne Modou Lo mooy daan, Modou Lo mooy daan. Xanaa xamoo leen ne am na ñi nga xam ne Yàlla daf leen may xam-xam, dañoo maanaam dañoo jege Yàlla ba suñu ñaanee suñu borom daf leen di may. Ñoom mun nañ gis vidéo yooyu rek tax ñu siisu tëjoog seen kurus ñaan Yàlla pour Sa Thiès am ndam, pour sëriñ yee li ñu wax teggeeku. Bàyyi leen di wax si làmbu jàmbur yi, bàyyi leen ba làmb ji jeex, wala ngeen xaar sëriñ bi kii mbër bi su leen woowee ne ñaanal leen ma, ngeen dem ñaanal ko. Mais Yàlla kenn du ko jiitu si palaasam. Bàyyi leen di wax si combat wu jàmbur yi di ko yàq. Ah, en tout cas roi bu bees am na. Sa Thiès nag wax naa la lu mel ni midi, soo dof dofloo ba nga naan da ngay jëlaat Franc, day mel ni Modou Lo daf la abaloon kii bi rek, day mel ni dala ko abaloon rek, après ñoom dañ koy jëlaat. Wax naa la nag li ma xam, mu ngi noonu. En tout cas ndam li Yàlla na la jig. Supporter Modou Lo yi muñ leen, yu Sa Thiès yi kontaan leen, reetaan leen, def leen lu leen saf, ndax yéen a aaye. Waa kër Double Less nag desee la tun làmbu dara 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 dara. Wax dëgg Yàlla, seen papa champion bu mag la woon, ñu ñëw ñoom tamit, ñoom ñaar ñëpp mag ak rakk, jël roi bi dugal ko seen biir kër, loolu yombul. Yaakaar naa gàcce ngaalaama daal lañ leen di wax.